Salaamaaleykum mbokk internet ñi ngi seetaan, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar, di aussi delloo ziar, di leen wax bienvenue sur votre site internet Raktak News, beneen numéro ci À nous la parole, muy émission bi nga xam ne yéen a ko tànnal seen bopp, bëggal ko seen bopp. Ndax lan? Parce que fi la lépp di leeree. À chaque fois dañ leen indil ay thèmes d'actualité, ñu discuter ci, trouver les causes, conséquences, wut aussi ay solutions, joxe ay conseils. Wéetuma ci benn yoon, maa ngi ci ànd ak samay invité ak sama tonton Almami. Tonton Almami.
Waaw Binet, maa ngi lay di nuyu également sunu invité fas yéene ànd ak ci plateau bi di nekk À nous la parole, di nuyu rek nos amis internautes, ñoom ñi nga xam ne duñ tàyyi di ànd ak ñun seen chaîne Raktak News. Tey nag ñu ñëw ànd ak yéen ci beneen numéro À nous la parole, fas yéene kaa bokk ak ay jeunes, waxtaane ko nag, mu nekk nag surtout ay thèmes d'actualité, ay thèmes yi nga xam ne dañu nekk au devant du podium. Sans plus tarder, damay bàyyi rek Binet le temps nga présenter nos invités, après ñu ñëw lan lañ indi tey ñu fas yéene cee débattre.
Ñu ngi fi ak Khalilou Olimata, Kiné, Baye Fall. Waaw, ñu jox la ngeen présenté wu, Ibrahima.
Di leen ziar yéen ñëpp, di jox ku ne wàccu waayam. Tey damaa kontaan parce que ci li ngeen may woo daf ma neex. Doomu aadama nag matul, Yàlla moo bind ñëpp ci matadi. Moo tax kontaan naa ci lii ngeen def nii, di leen xamal ni nag maa ngi fi ak yéen.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam, di leen wax maa leen di ziar, di leen dellu ziar lu bari bari. Man nag Oulimata laa tudd. Yéen a ma dalal fii nii tey, invité ma, ma kontaan trop. Di leen wax ne nag tey fii nag dara du yomb, daañ ko wàccee ba zéro.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, yéen ñi fi toog ñun ñëpp, tonton Almami, Binet, Ibrahima, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax. Waaw, tey moom dara du yomb pour lu ma leen mën a wax. Sama wax moo bariwul nag parce que maa ngi am leneen lu may xaar.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen ñëpp, nuyu naa leen. Waaw nag, man nag tey moom damaa kontaan ci niñ ma invité fii nii. Man ku ne xam na ma ci Étoile Vision TV. Waaw, loolu nag moom leer na naa. Léegi nag tey fii du yomb, dinañ ko wàcc ba 0 degré.
Maa ngi bégg waat ñëpp, kulluhum kullu fi digañ, bàyyiwuma kenn. Waaw, man la Seexuna Saw, ñu gën maa xam nag ci niin Baye Fall bi, ama bi bañkat bi. Xam naa tey moom dañuy waxtaanee loo xamante ni lu ma yàgg di waxtaanee ak sama waay bi Jaañ, di ko wax ay kaddu sëy, li tax muy teel tas ak affaire yooyu. Xam naa moom dinañ ci bàyyi sama gars yi ñu ñëw, bu ko defee mu gën a yaatu.
Maa ngi ziar waa àdduna bépp, di nuyu ñëpp ci turam ak santam tamit. Man la Moustapha Sène, ñu gën maa xam ci seen Baye Fall. Waaw, man sama xol sedd na, sama xol sedd na, ndax chaque jour, chaque instant tamit, comme xam nga, comme dab, incha Allahu rabbi dana neex, dina leer tamit, te xam nga jëriñante la tamit ak conseil rek, yaa ma gën a xam. Merci.
À nous la parole dafa ne émission boo xam ni à chaque fois day ñëw ak ay sujet d'actualité, di leen indil lépp loo xam ne da leen di soxal, li gën a fës instant bi ci réew mi. Ñu seetlu nag que temps yi li ni gën a nekk thème d'actualité muy les divorces précoces, maanaam sëy yi nga xam ne sëy tey suba nga tas, mooy divorce yi nga xam ne sëy yi léegi yàggatul, demal maa ngi ñëw lañ koy wax rek, da ngay dem tey, yàggul dara nga gis ko ne la divorcé na. Ñu gis nag mu nekk loo xam dafa bari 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 ci suñu société bi. Ñu ne nag tey nañ ko waxtaanee, trouver lan moo koy causé, joxe conséquences yi, suñ paree aussi joxe ay solutions comme ni ñu ko faral di defee. Tonton Almami, lan nga gis na yow mooy waral divorce précoce yi?
Parce que mariage yi nga xam ne actuellement ay mariage yu ne laa ko mën a tuddee, mariage yor benn instant takk takk sondel, amuñu benn longévité, am benn durée de vie bi amuñu ko. Bon, je sais pas que dafa doon mariage bu amul amour, li nit ñi naan mariage forcé, wala dafa doon mariage d'intérêt, wala la nuyoo ca sëy, la nuyoo ca ngoro ba kenn fayu ko ba mu duggee ca sëy ba moo ko tas, wala y a plus de tolérance dans les ménages. Bon, man de mon côté damay part de responsabilité bari na, parce que dama benn bi naa danaa indexé jigéen ñi, comme quoi mooy que ne bëgg nañ matériel, parce que la leen góor gi di tàmmal ca ngoro ba gaa foofu dama cay ciblé góor ñi. Mën ngay génn ku jigéen wan ko monts et merveille, dik ko jamaa ba takk ko, mu ñëw sa kër du fa fekk sax përëm. Donc là elle sera déçue, dina am déception ci côté. Donc parce que du la jàppete sax koo xam ne waxkatu dëgg nga, nañ ma baal. Donc beneen côté bi itam danaa index jigéen ñi, y a des femmes matérialistes ñi nga xam ne matériel moo leen saf ak bëgg koppar. Donc suñ ñëwee ca kër ga itam mënoo nag dab seen besoin à 100 %, là dañuy jeter nag le bébé avec l'eau du bain. Donc pour l'instant daal fa laa koy pointé, mooy que ne góor ñi suñuy génn ku jigéen na ko lépp dëgg na ko lal, na ngay wax dëgg na man yow yaay kan. Soo nekkee néegu ñax nga am, nangul na ci néegu ñax ngay fanaan.
Si tu as un immeuble, ñu ne la ci immeuble nga ne, waaye di fanaan ci néegu ñax mel ne almaami, xam nga di gëmloo ndaw si ne ko man immeuble laa yor, su ñëwee sa kër fekk fa néegu ñax day gën a. Donc foofee il faut ñu def rek benn tour de table, ah gaa ñi ñoom itam indi seen impression, Baye Fall.
En personne, man sama toor man ci jigéen ñi laa ko def, ndax ñu ci ëpp ci ñoom maanaam dañoo wow bët, maanaam te bu ñuy génn ak doomu aadama bi foog na ñoom situation rek mooy sëy. Benn instant li ci important mooy ñoom fi ne nii mën nañoo jóge man pare man Baye Fall man nga xam ne man moom ni ma toll rek laa wane ne man la toll, mais wallaahi fii ma lay wax nii sax ab gel aw ma ko, ndax xam na ne yoruma dara. Ñoom seen jëmmi bopp man tool bi ñoom ñëpp laa ñoom laa ko teg ñoom, parce que buñ nee salaamaaleykum ci kër Baye Fall gisuñ fa lañ bëgg, dañuy daal di tourner dem seen yoon. Man am personne nag laa wax ci ñoom laa jël toor bi teg leen ko.
Léegi yow fan nga teg ne yow ñun toor bi ñun ñii la? Parce que ñun ay jigéen kese lañ. Yéen góor ñi yéenay diggee lu ngeen mënut. Da ngay ñëw kër jigéen gis ko mu mool, ngeen foog ne ci yéen la jekk, di ko dig lu nekk, xaalisoo immeuble laa dëkk, fekk ne yoo néegu ñax nga dëkk, comme li tonton Almaami wax rek. Di dige loo xamante ne nii nekkul lenn, nga ñëw fekk kër goo xamante ne kër go këru ñax la, noo fay toogee tamit? Boo tàmmee tëdd ci lal bu nooy bu neex ba bëgg a dee, boo ñëwee buñ la tegee ci néegu ñax doo fa fanaan. Pour man bu ñu teg toor bi de, parce que du ñun.
Mais yow Baye Fall, li nga wax man d'accord ma parce que yéen boo leen ñëwee di bëgg si nit, doo leen ko wax li am, da ngeen koy wax lu amul, di ko gëmal ni ko yow yaa fi nekk ak ay boo demee suñu kër lii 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 maa koy def, te boo demee seen kër doo fa fekk dara lu dul ay néegu ñax. Loolu ci boppam mooy waral xale yu jigéen ñi bu ñu demee sëyi du ñu fa yàgg, dañuy dem daal di ñëw. Te tamit lu ci bëri xale yu góor yi dañ lay takk ba pare bàyyi la fa dem di doxaani keneen, nga siy teg sa bët, loolu di la métti, xam nga loolu neexul ci xol.
Yéen li ngeen trouvé comme première cause mooy matérialiste daal ak mensonge, maanaam xale yu góor yi di dig ko, d'accord.
Je ne suis pas d'accord avec lui parce que comme lu sama gars yi wax rek mooy loolu, parce que ñoom dañu lay gëmloo ni waaw sama kër ni la mel, dama am xaalis, affaire yooyu noonu. Ay buñ lay takk ñu lay jox ay iPhone. iPhone léegi moo tax léegi nit yi kenn sëyatul. Yaa ngi dégg bu baax, iPhone laa lay jox nga ñëw toog si biir kër gi de sëyal rek ngir Yàlla rek a tax. Ñu ñëw bu ñu xasoo ba xam la nga woddoo rek jeex na, dootuñ la respecté te dañuy génn dem di doxaani ji. Te man moom sama bopp man góor du ma fontoo, ku ma wan ay jukku moom dama la fii ñukk dem seet sa moroom góor, lii man maa ko wax.
Loolu ngeen wax man ànduma ci benn côté, parce que tax naan ay góor ñi di fen bari na nag, du ma ne nag góor ñi fen, parce que ñëpp bokkuñu am, bu ñëpp bokk ne am ñu gedd seen ci. Am na ñoo xamante ni ñoom fenuñu, dañ nga leen xam di dem seen kër di leen seeti, ngeen di génn comme ni ma ko mën a waxee. Ngeen dem ba mu tàkk leen, dañuy toog tuuti sëy bi tas. Man li ma jàpp mooy bëgg te Yàlla tax daal, dafa mel ni dafay instant bi dafay jeex daal. Nan nit ki boo koy bëgg, moo xam sàkket, moo xam lu mu mën di doon ak lu mu mën di doon, yow imaginer ni kii kat doomu aadama boole nit matut, comme ni ñu koy waxee, l'homme n'est pas parfait. Da ngay xool côté bi mu tëlee nga jàppale ko, moom tamit moo xool côté bi nga tëlee mu jàppale ko, mais ay pas ay sàkket la meuble la dëkk yooyu noonu amul sens daal.
Ndax tons dafa wax loo xamante ni day dëgg. Relation boo gis dëgg moo koy lal. Mais pour man jigéen buñ ko muuree ni ko demal sëy lañ ko wax. Bañ waxee relation mooy sottantey xalaat. Doomu aadama da ngay xool fi nga ko tanee nga dimbalee ko fa. Loolu mooy relation. Mais pourquoi man ma takk la indi la sama kër, nga gis ni man du ma wax ko tu dëgg, yow ngay sama jabar mata di boole ñu jéemoo def may doon wax ko tu dëgg, nga dem bàyyi ma. Kon sëy indiwu la. Bu la sëy indi woon, boo ma fekkee may fenkat danga may def nitu dëgg, boo ma fekkee may sàcc nga def ma su gor. Man loolu laa nangu. Toor bi li tax ma jox leen ko yéen, li tax ma nangu ni yéen la, ñi ci ëpp ñi ma sañ a waxal, ñi ci ëpp dañuy ñëw sëy si li doo ko def, sa jëkkër sax doo ko respecté, bëgg sëy fu ñu la fekk ngay sinap tip top lu la neex. Sëy dafa am nu ñuy sëyee. Ku ci nekk boo xoolee ci sa parent nga xam ne yow mii war ngaa mën a sëy, ndax ki la jur nga màgg am ay 25 ans wala 30 ans nga fekk fa sa yaay, kon war ngaa xam ne sa yaay sëykat la, ndax yow diiran bi nga juddoog léegi mi ngi koy toog di muñ, kon yow war ngaa muñ lu toll noonu noonu. Mais duñ ko def, dañ fiy toog nekk ak yow si nag boo bëggee am ndox sax buñ la koy may duñ la ko joxee ñaar loxo benn. Wax ji dee gàtt du neex, te Cheikh Abdoulaye nee na wax ju neex sarax la. Kon yéen a ñu war a maîtriser, yéen a ñu war a jàppale ngir lan xel day fatt, duñ nekk ci biti ngir seen bëgg-bëgg ñu ñëw ngeen ñuy fatt ak wax ju bari.
Duñu nangu xel du fatt chaque jour, xel du fatt ba ciy fen doo duñ ko nangu. Parce que nit ki boo ko bëggee nga ne danga koo bëgg, dee ko wax dëgg. Soo bëggee mu toog fa, ëllëg fa nga koy teg mu toog fa. Dëgg mooy lal lépp. Boo bëggee mu toog fa danga koy wax ci dëgg, chaque jour nga koy def ci dëgg.
Yaa ngi dégg? Bu ëllëgee bu toogee sa kër man fa toog. Yaa ngi dégg? Mais chaque jour, chaque jour nga koy fen. Bu ñëwee sa kër du fa toog. Kat yaayam moom kon noonu la ko doon doxalee. Ñun duñ nangu lool de.
Nit da nga am benn, dana am benn jikko bu mu am, jigéen dindi ko. Jigéen dana am benn jikko bu mu am, góor dindi ko. Parce que Yàlla boolewut mukk ñaari xaaj. Yàlla boolewut mukk miis ak xaaj, ñaari xaaj lay boole ngir bu nee nii mu daal doon mburu complet. Imagine toi man ma daan ne man Baye Fall laa, nangam ak nangam, ñëpp xam ma ci benn mbir. Yow sa jëmm bopp ki ne ma dikk ne la ah dama laa bëgg nangam nangam, nga ñu daan ne ñii ki ne kooku fenkat la, nga daal jël récupéré ma. Def ma ba barke borom Tuubaa Mbàkke lu ma waxati ñëpp gëm ko, ndax lan ki ne moo ma defar, loolu laa gën a gëm tamit.
Jikko joo xamante ne dafa dëkk ci yow kenn du ko changé. Jikko joo xamante ne sa yaay daf la ko juraale, non non, kenn du ko changé. Jikko ju nëbbatu du ko woon jikko bu bon, di ko woon lu neex chaque jour.
Àddina
Yaa ngi dégg? Nekkate yow loolu ay mensonge la ci moom. Fu mu neexee nga jënd. Yaa ngi dégg? Kër fu mu te dëkk boobu nekkul dëgg ci yow. Day jékki-jékki woon la nu ma koy waxee noonu, jikkoy olof yi nu ñu koy waxee noonu. Kon xam ngeen góor ñi yéen a am defo. Xoolal jigéen bu nungul toog nga
lay taaj demee ba ngàbbi xeer, xoolal sa bopp.
jigéen doo mën a nga déglu laay.
Daan raay ak a nab nab
Yéen góor ñi léegi dundootoo leen dëgg, ay mensonge ngeen di dund.
waxuma la kan, xool yow la kan, xool sam kan lu mu liggéey.
Ah, waaye Ibrahima, li nga wax tamit, ah mais xale yu góor yi, c'est ñëpp xam nañ ne bu ñuy ngoro li ñuy wane ak ci sëy ba li ñuy wane du benn de, loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Waaw, mais loolu mënta ñàkk. Maa ngi yow ay saas lañ, loo ma ëppale, mais xooloo ma sama grand sax xooloo ko, te pourtant couple la. Léegi nangu te dund ak man. Ibrahima dafa yor xelam di xalaat. Tey man ki ma yaakaar dani la ca ginnaaw xel di xel-xel yi gàttag loolu maa ko mag. Kon su ma la bëggee mu leer na ma yow xooloo ma, damay indi tax boo xamante ni su ma yegsee dag may xool, damay fen la ba jot la. Ak ma cee fier, yaa koy woowee fen, mais man jàppee ma ko fen.
Dëgg mayun nag fen
Bu ko waxati.
Ki ne mii dama koy blâmer ci ñaari façon, ci ñaari mbir, ñaari baat yu mu wax. Benn, nee na jikko ji dëggu ci yow, ju dëkk ci man, ju dëkk kenn mënu koo dindi.
ju dëkk ci yow laa wax. Mënu ko dindi.
Lan moo tax naan kat sàngara bii romb ci mbedd mi, benn xale bu jigéen boo xam ne moom yéen a ko gën a pare fopp jël ko en main, ñu sëy ngir Yàlla te Yàlla tax mu tee ko defar ko ba ko gis naaw ko.
Loolu est-ce que lu dëkk ci moom la?
Loolu amut non, un peu un peu un peu un peu.
Nekkul jikko lu dëkk ci moom. Am na lu mu ba tax muy def loolu, loolu nekkul lu dëkk ci moom.
Waa pare nga, pare nga. Léegi lan moo tax man sama jëm bopp ma ñëw ne la nii laa mel, matériel nga ma toppee, kon bëggoo ma woon.
Non non, wax ñu dëgg, wax ñu dëgg ñu sëyal la.
Ah mais léegi bu fekkente ne fen naa la, bu fekkente ne yow naa maa ngi jégalu ci kàddu gi un peu, maa ngi jégalu Ibrahima, maa ngi jégalu.
Soo ñëwee wax ñu dëgg ñu sëyal la. Boo dee mandi, boo ñëwee ci ñun mandi ba
Bu fekkente ne maa ngi jégalu ci kàddu gi, bu fekkente ne fen naa la, nga xam ne ah yow mi kat bëgg nga ma, mais même bu looy boo sama kër mu doon ay sàkket seen ngir Yàlla te Yàlla tax, ndax ñun ñii ñëpp amu ci kenn koo xam ne suñuy parents ci noof laa leen njëkkee.
Non, du loolu. Day fekk ne yéen li ngeen ñuy wax ñun mu loolu moo dul nekk. Da ngeen ñuy gëmal loo xamante ne yéen nekkul ci yéen. Loolu moo tax boo leen ñu fa indee duñ fa nangoo toog. Loolu la.
jikko borom pax daal Olof Njaay ko wax. Du dëgg dëgg.
Binet 11 ans relation laa def benn jigéen, ma dund ak moom 11 ans. 11 ans li may wax kii doon na ma ci seede, billaay wallaay, 11 at. Bi ñu am 9 ans la ko mbokk yi doog a xam. Ma xam ni kii bëgg na ma, ma nekk ak moom. Xam na Ibrahima Diagne, xam nga ma yow bu baax a baax, xam nga ni daray caaxaan doxuma ci. Mais pourquoi ñun ñu nekk ak yéen di dund couple bu sérieux, nga xam ne ñun ñi dañoo sérieux, dem jamono parent taxaw, mais pas de responsabilité bi dama ko jox parents yi, parce que ñoom am na yu bëri yoo xamante ni ñoo ko war a mën a dindi ci ku jigéen. Gis nga jigéen boo ko dee sëyloo di ko toppaloo alal, du yàgg mukk mu jóge fa. Te yarin wi moo des, parce que am na ñoo xam ne dañ leen ñàkk jom, da au lieu que ñu la booy sangu ji duñ ko def, dañ lay bàyyi taati nga dem sangu ji. Loolu ñàkk jural moo tax ñu ci bëri fonkuñ seen bopp. Ba tey da ngay gis xale bu jigéen bi rek taf taf yow sa neer yi na lan na mu mel. Léegi parents yi bu ñu defee ci yow li war, boo ñëwee donte dama laa fen, doo xool ni fen naa la, li ngay xool mooy kii naa ko jéem a defar ni sama ndey ak sama baay def ci man. Ndax juddoo rek baax, moom mi juddu rek baax, ku ci nekk daa am fu la suñu borom jaarale. Loxo dafa tibb ceeb te xamul lam saf, nii xam bi mu yëgsee ci gémmiñ la xam caf lu nekk fa ko Yàlla jaar. Nangu leen ni Yàlla moo ñu boole ak yéen ngir ngeen dimbali ñu, ñu nit ñu dimbali leen, mais tort bi c'est vous.
Nga gone yi buñ léegi gone parents yi léegi dañuy yere gone yi buñ leen simmee rek ne leen dem leen sangu ji. Xam nga loolu jikko bu dëkk ci ñoom la. Est-ce que bañ màggee di bàyyi nañ ko? Bàyyi wuñ ko parce que nee ngeen da nga leen bu doonee mag rek mu du deñ seeni Waa léegi lan moo tax nag ñun mënuñoo dindi jikko bi ne ci yéen, dafa dëkk ci yéen. Yéen ay mensonge ngeen dundloo jigéen te loolu duñ ko nangu.
May ma ko. Tey jii bu ma la gisoon ci mbedd mi ngay sol lu yiwadiku, man mën naa laa jël takk la ba pare teg la ci axe boo xam ne da nga yiw ba gën ñëpp.
Ndax loolu am na.
Gëm nga loolu?
Ma ne bari na ñu fi yiw.
Maam Kocc Ibrahima, Maam Kocc Barma, Maam Kocc Barma dafa am ku doon maye doomam ne ko Kocc, xam nga Kocc ku ne dégg na Kocc. Kocc mu ne ko ngoon damay waral sama doom ñëwul nga ñëw ci xutba bi. Kocc dem ba egsi ci buntu kër bi, gis ñu muur gone gi, borom kër paa bi naan ko demal sab nawle ngay fekk. Kocc dëpp dem ñibbi. Bi mu dëppee dem ñibbi, gone gi dem sëy 2 weer, jëkkër ji fase ko. Papa ji daa dégg daa ne Kocc dama laa xool sama doom dama koy waral pour nga ñëw ci, ñëwoo ci. Mu daana ko ñëw naa damaa dem ba ci buntu kër ba dégg nga naan ko ki ngay fekk sab nawle la te jëkkër sang la. Ñoom ñi nag ay nawle la ñu def.
Fall, gisoo ne aussi góor ñi loolu dañ ko jël def ko maanaam je sais pas, maanaam jël ko rek def ko armoire boo waxee rek ñu ne jëkkër sang la, jëkkër sang la. Di nga jabar aussi jëkkër sang la, ça veut pas dire que aussi jabar jaam la, que lu la neex teg ko, lu la neex def, muy muñ nga def lu la neex. Non, maanaam góor ñu bari ñu ko def arme.
Bi ngay sëyi dañ laa muur yow pour nga sëyi. Xam nga ba nga yeggee fa lañ lay muuree. En même temps bi nga dugg ci néeg bi, ñun dafa am loo xamante ni dañ ko cosaanoo, loolu dañ ko war di bàyyi xel bu baax. Parents yi ñu ciy éduquer seen doom yi, di leen wax nan la ak ndaka la. Parents yi dañ ciy am part de responsabilité. Yaa ngi dégg? Te yow bi ngay dugg am nañu, boo xoolee néeg bi benn matelas nga fi fekk, nga ñëw fekkoo fi dara. Kon jàpp naa ne man lu fa nekk yow yaa ko mën a def, mais war a mën a ñëw naan ay kii kat am na lii ak amul lii nii tax nga di ko bàyyi. Te comme ni la ko Jaañ waxee, nit ki donte dalay fen sax pour am la, mais day jàpp ne maanaam ci fen la la mën a amee, ndax bu la waxee dëgg ji xañ ne doo ko bëgg. Mais loolu lépp nañ xam ne mbëggeel moo ko waral, mais du ay fen. Bu ñëwee ñuy te Yàlla tax.
Bi ndax xam fa laa blâmer jëkkër sang la googu ñu lay wax, soo xoolee ba xool sax ñun affaire bi day tourné waat, au contraire lay doon, ñun ñoo doon jaam yi. Ndax yéen ci kër yi ngeen nekk, ñun ñu xëy dem wuti te dat dañuy nekk ci àll bi nag. Am ba may ma tuuti ma ñëw, dañuy nekk ci àll bi nan lëfër lëfër lëfër, bu ndikkee lu leen jox ngeen xeeb ko.
Su ngeen dikkee teg ñu coono tamit.
Ban coono lañ leen di teg?
Bi ngeen ñuy bàyyee dem yéen dem coono. Ñun su ngeen ñëwee coono boobu la ñuy daj.
Wax ñu coono bi benn.
Voilà, yéen buñ leen bàyyee ci kër gi du ngeen togg, du ngeen yàq. Xale yi bruit bi ci kër gi mënoo leen ko gérer parce que déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, góor déglu ma, danga may déglu, danga may may. Góor day tëdd ak jigéen, góor day tëdd ak jabaram ci kaw lal bi, doom di jooy, mu ne ko jugal nax ko. Ça veut dire que bruit boobu mënu koo supporter. Te boo yendoog moom ci kër gi, jigéen ji mooy maîtriser bruit bi gone gi di def lépp, di nax di sang. Te yéen góor ñi buñ leen wàccee woon ak benn xale bu ndaw dong ngeen ne wuti jànq bu ko supporter. Kon nag alors ñun kon li ñu daj moo ëpp fu nga ne Ci sama jëkkër la ne.
Sa àjjana fu mu ne? Très bien, léegi àjjana ndax lu ndaw may na ko?
Àjjana si lu ndaw mala ñun dañoo liggéey àjjana boobu. Jigéen bu liggéey bu liggéey boo liggéeyul àjjana boobu noonu doo ko am. Allaay la jëkkër mën na yor sa àjjana, boo ko liggéey du la ko jox, mënoo am maqaama mu jox la ko.
Nee nga sa jëkkër mooy sa àjjana. Sa jëkkër nu mën a doon sa àjjana ba pare nga daal di daan matériel ngay sëy ak moom ba boo ko fa gisul dem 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 xoole keneen, kon wo sëyatoo ngir àjjana.
Ni fàttali ba tey que yéen a ngi ci seen biir émission À nous la parole, sottante xalaat. Tonton Almami boo ma ngi gis gars yi, ñii nee nañ matérialiste la, ñii ne parents yi ci lañ, ñi tamit waa Ndema change. Léegi yow nan nga gisee loolu lépp yow?
Bon, xam nga débat bi dafa doon débat bu complexe parce que ménage dafa doy waar benn instant. Donc ménage dafa doy waar, mais man li may njëkk a condamné benn instant, parce que je veux pas que garçon góor du ma leen pointer du doigt que ne lépp ñoom la, mais ñoom itam am nañ ci part de responsabilité bu rëy, parce que man damay gis donc une façon tellement gauche du luy sax luy mën na suuxat diggante, tu vois, diggante surtout ci bëgg yu barkeel. Donc je vois que ne suuxat sëy boobee aussi jigéen ñi matériel munul dundal relation ak yàpp sa jëkkër ba kaa def morom ak bañ a toppatoo say goro, parce que il faut ñu xam itam ñoom lan moo leen yóbbu ci kër, lan moo leen yóbbu ci kër. Suñ demee peut-être góor moo leen yóbbu ñu koy sëyal, mais goro yee ci lañ bokk, parce que nag ki la jural ka nga bëgg kooku itam yoon la nga jox ko la mu moom. Est-ce que yoon la nga jox la ko moom, toppatoo ko, parce que day mel ne sa yaay la, parce que toppatoo sa yaay moom kenn ku ci nekk da nga koy def ba soo gisee yaay jàmbur da nga koy jàpp ne sa yaay du dëgg. Donc daal il faut nag ñu xool jéem a sàjjaat affaire yi, ku wàcc sa ànd nag ànd boo dem fekk fa borom, tu vois. Suñ jëlee nag suñu bopp yi nag ne takk naa binet, donc Bi net di ma wax ne appartement laay am, du ma sëy si sa kër. Mag mu nangu nag lu ko waaye teg dagat nag, que son se dise la vérité. Ah, loolu rek il faut nag.
Parce que jamono ji ngay ñëwee ci sa jëkkër mu lay doog a gis li kii naan buñ xamee li nga woddoo bala, dañoo xam li la nga woddoo bala, loolu nga jàpp. Jàppee wuñ ko noonu, ñun gisee wuñ ko noonu. Dañoo gis ne bi nga ñëwee li nga ñu indil mooy li ma dox kii naan ko loxo ya lay tàcc bu demee ba yori xeer, xoolal sa bopp. Ñun saa yuñ changé ñoom ñoo ñu changé, parce que man góor laa, xam naa sama moroomi góor ñi par rapport ak moom ni ma koy xamee.